Gaaw ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.
Parce que amateur tey moom mooy décider. Moom mooy dagg bi yëpp ñëw.
Ñooy tëgg combat yi.
Ah, ñu tëgg combat promoteur, parce que man kay lu ma la mën a wax mooy amateur moom mooy ñoral combat.
Dëgg la.
Promoteur tamit day def business.
Loolu am na.
Voilà, parce que tey jii doo tëgg combat boo xam ne amateur yi ànduñu nga tëgg ko, kenn du ñëw. Amateur am na solo de, am na solo trop ci sport. Atumaan.
Waaw, moom la.
Non, dëgg la loolu.
Voilà.
Non, combat bi ngay wax ni amateur yi ko taxawal. Bëri na fii lutte TV bi, bëri na combat yoo xamante ni fii la taxawee.
Mais man avant combat Tapha Tine ak kii muy taxaw Boy Niang, mais gars yi amateur yi dañ ko yàggoon jooy sax, dañoo yàgg jooy Balla Gaye, dañoo yàgg jooy Balla Gaye ba kii ni ñu koy waxtee Boy Niang, surtout nag Boy Niang ñëw daan rakkam. Mais kon nañu
Lamine mi dégg na ci lu ne.
Non, mais man
Merci, foofu laa doon ñëw.
Lamine mi dégg na ci lu ne.
Ah, combat Boy Niang Balla Gaye, enjeu bi mu am.
Dégg nga ci lu ne.
Mënuñu ko xam tant que ñoom ñaar jàkkaarloo.
Voilà, parce que combat boobu combat bu neex.
Promoteur bi, combat boobu mooy njëkk a am ka Tapha Tine Boy Niang.
Boy Niang sax. Lu leer.
Mais bokkuñu promoteur bi leen tëgg, loolu mooy problème bi.
Voilà, dafa am combat yoo xamante ne dañuy dundal làmb, dañuy indiwaat làmb. Balla Gaye dafa am coowu làmbam, kenn ñëpp ko nangul, mooy topp ci coowu làmb. Waaw.
Dëgg la.
Boy Niang dafa nekk koo xamante ne dafa ne Balla Gaye man gëmuma la.
Waaw. Gëm ko te noonu la ko gëmee.
Te dafa gëm li muy wax ne gëmul Balla Gaye.
Dëgg la, dëgg la.
Balla Gaye am lu mu ko guuxal ne ko carrément gëm ñàkk a gëm bi ñàkk respecté bi nga ma ñàkk respecté di nga ma ko wax foo ko teg. Ñaar ñooñu gis nga buñ jàkkaarloo émission toog non buñ ci bëree.
Mais Lamine, man xam nga ban combat laa bëgg. Ah Lamine.
Déglu.
Changé ma débat bi de, mais man combat bi ko xam kan la. Dégg nañ ko, mais Boy Niang moom fi mu ne nii na bàyyi wax bi quoi, na bàyyi ba appliqué rek.
Non, li yàgg na sax.
Non wax.
Ah.
Waaw, li yàgg na, li yàgg na, li avant combat bi di taxaw la.
Voilà, mais Man xam nga Lamine ban combat moo ma ñor.
avant combat bi di taxaw la.
Lac de Guiers 2 lan moo ko teree bëre Balla Gaye 2?
Non, loolu bul dugg, yaa ngi beneen kii.
Waaye léegi non pas Non, je suis d'accord.
Mais Lamine bokkuñu neex bàyyi bokkuñu.
Xaaral
xam Lac de Guiers 2 xew.
Mais lamb comme ni ko Omzo waxee sànq, comme ni ko Omzo waxee, lamb affaire gox la.
Ma ne ñoom ñaar lu ñu xaritoo xaritoo bokkuñu ndey ak bàyyi. Barki démb la Lac de Guiers ngénte Balla Gaye teewul.
Lamb
Loolu rek war na tax ñu bëre.
Non, non.
Mais est-ce que amul ci lu mu nekkoon?
Loolu buñ ci dugg, xamuñu nu mu demee.
Waaye déedéet, déedéet.
Jaw Fara, xaaral rek naa la jël Jaw Fara.
Lac de Guiers da koo naqarlu.
Waaw, mais da Déglu, ma expliqué la rek.
Non, man je préfère.
Daa am loo xamante ne waaw Même ma expliqué la rek.
Sa Thiès dafa war a bëre Lac de Guiers, Lac de Guiers dafa war a bëre.
Lamb affaire de gox la.
Waaw.
Lamb warul.
Ah waaw.
Am nañu Cobra, même ma ñëw, am na ñoo xamante ne même bu ñu doon xiiroo wala ñu ŋaayoo sax amuñu droit bëre.
Na saf rek waaye yow. Non.
Waaw, Géejawaay, waaw, même moo ñëw après su ma paree nga yeggal quoi.
Bàyyi ko, waaw, bàyyi ko mu terminé, waaw.
Géejawaay même buñ dul ànd bu leen bu ñu bëre waruñu bëre. Parcelle même buñ dul ànd bu duñu bëre. Pikine noonu. Pikine ak Géejawaay, man lu may bañ nag mooy mbëru Pikine du bëre mbëru Parcelle wala mbëru Parcelle du bëre mbëru Fass, man loolu la bañ. Mais géej bëre Géejawaay seen biir mooy na supporter yi rayante seen biir, nañ indi loo xamante ne du yoon. Lamb du loolu. Lamb affaire de gox la. Lamb nawetaan la, nawetaan lañ koy dundee. Waaw, da ngay indi sa ASC teg, kii indi ASC tegam. Yow xoolal mbëru làmb chaque jour Lamine, xoolal mbëru làmb bu jógee ci gox dem beneen écurie, saa yi ñëw du indi kaar. Xam nga tax du indi kaar? Waa koñ bi dañ koy mere, ndax mbër dañuy supporter yi dañuy bëgg ngay nekk ci taatu koñ bi di génn di dem entraînement, ñu lay topp. Su ndox manqué ñu daw indi la ndox, ñu xam ci yow ban état nga nekk. Mais saa yoo jógee ci écurie dem beneen écurie rek, booy dem stade doo indi kaar, ndax waa koñ bi ñoo lay mere, dootuñu la bëgg, gisuñu la, dunduñu ak yow làmb bi ñu war a dund. Làmb noonu la, làmb ak nawetaan benn la, mais Géejawaay bëre seen biir, loolu baax, man d'accord ma ci.
Non, attends, attends, il faut aussi qu'on soit logique. D'accord nañ tey ñun ñëpp que ne xaritoo bëri day yàq lamb, mais bu ñu koy wax quand même ñu waxante dëgg te yàlla tax, ñaari mbër yu bokk benn gox, bokk ay supporters, Mënuñoo bëri. Dafa mel tey ngeen Eumeu Sène ak Ama Baldé wala Ama Baldé Boy Niang, mënul nekk. Balla Gaye
Li muy yàq sax moo ëpp li muy yàq.
Li muy yàq moo ëpp li muy defar.
Voilà. Sinon lu nekk loolu guerre civile lay andi. Loolu erreur lu nekk ci débat bi, duggaat ci débat bi. Am na loo xamante ne juste nga baal ma ma cof ci rek pour ñu continuer quoi aussi, parce que ñu continuer, gis naa gars yi bëgg dugg bëri na. Ousmane Toucouleur ñu ngi koy nuyu. Mais Lamine, am na loo xamante ne tey ñun yow lañ koy sas, yow ak ñi nekk ci métier bi, mooy clause bi nga xamante ne moom moo lié Balla Gaye 2 ak Boy Niang. Faaw ngeen gëstu ñu le contenu. Boobaa dinañ mën a xam ndax Aziz Ndiaye wax ji mu wax ci clause la ko teg, mooy ci contrat yi, xam nga luy clause.
Man moom damaa jàpp ne day neexal rek. Man moom loolu laa jàpp, parce que man loolu laa jàpp, parce que Gaston bi tëgg làmb ji moom, xam naa ne boo bëggoon a dugg ak moom ci détail yooyu sax, parfois moom mën na laa tontu tontu boo xamante ne.
Non, effectivement.
Waaw.
Peut-être Makan tey, macha Allah, c'est quelqu'un boo xam ne il est professionnel, mais Aziz, parce que li mu wax noonu, communication bu dëgër la. Communication bu gër daf ko wax ba def ci code. Parce que ñenn ñi ngi naan la tant que Balla Gaye 2, tant que Boy Niang daanu Tapha Tine du bëri Balla Gaye 2. Loolu clause rek moo ko mën a tere. Bu dul clause mënu koo tere. Même bu Boy Niang ñaan lu ma ko bu daanoo ci Tapha Tine, ala kulli xaal combat Balla Gaye day am. Après enjeu yi nag boobu la nekk, est-ce que tey bu tegalee ñaari défaite bëri Balla Gaye 2, même enjeu, est-ce que bu ñëwee Tapha Tine daan ko mu bëri Balla Gaye 2, est-ce que dina am enjeu? Est-ce que combat bi coow bu mu waroon dina ko am? Là aussi les questions quoi, loolu mooy indi interrogation yi.
Mais lu mu tudd Toumani, pour man dina am coow ba léegi. Pour man, même bu Boy Niang daanu woon sax, mook Balla Gaye am coow.
Non, derby la.
Xam nga lu tax?
Guédiawaye Pikine derby la.
Xam nga lu tax? Boy Niang dafa xiif Balla, te Balla dafa bëgg bëreeg Boy Niang.
Dëgg la.
Te dañoo soxla ay combat jànk. Booy xool ay revanche rek lañ fi am, revanche, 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 revanche. Te Boy Niang Balla Gaye dafa bokk ci lamb, combat boobu dafa bokk ci combat yoo xamante ne day indiwaat lamb. Balla moom na préparé fu mu neeñ, fu ñu nee ko Boy Niang ngi ñëw, dina dégg. Après nag lay xew ca lamb ja moom yàllaa xam. Waaw, mais li muy def grand yi moom di leen sëqatal, di leen wax ay waaw, booy bu waxee Boy Niang dana wax.
Mais doo ko fay bor bi moo tax.
Da koy fay bor bi, moo tax combat boobu war a neex.
Dëgg la, dëgg la. Ak lu mën a xew moom, ak lu mën a xew. Ñoom ñaar ñëpp kenn du may sa morom dara, dara, dara.
Non, non, non.
Waaw.
Non, te xam nga
ci côté yëpp nag, ci côté yëpp.
Lu si garaaw mooy Boy Niang day ñëw taxaw ko nekk amoo loo wax, ngemb nga fu ne nga in nga tëral yóbbu dem.
Jaw faraangoog bu Boy Niang.
Mais naa la jël ma, jël ma, jël ma, jël ma.
Waaw.
Ñu koy nuyu bu baax.
Lamine ci la nekk.
Am ñu war a dugg, nga bàyyi may leen comme gars yi ñëpp bu wax seen xalaat rek.
Waaw, parce que parfois sax nga gis ko commentaire loo xamante ne ndeysaan day bëgg a dugg rek moo tax mu commentaire.
Loolu la rek, may leen ñu dugg rek, yàqul dara.
Ok Omzo, merci. Aywa Jaw Fara, ñëwal directement ci waxtaan waaw, waxal ci waxtaan bi direct.
Omzo daa daw, daa Omzo daa daw.
Waaw, Omzo daw na, xam naa dalaa ñemewul. Ñëwal, ñëwal directement.
Ñëw sama mbër.
Waaw.
Sama mbër mi daa duma mbërëm daan ko.
Waaw, laale woon ngeen fi de, wax nga dëgg.
Xam nga moo tax mu daw, xam na xamante nañ bu baax.
Waaw.
Xam nga man Lamine bëgguma ñuy wax chaque jour dañuy fàttali Boy Niang def ci làmb, loolu daf may métti.
Ah, fàttewuñ ko kay.
Dafay baax ne non, léeg-léeg dafay baax ñu xam ne Boy Niang dafa war a bëri ak Tapha Tine, Boy Niang dafa war a bëri ak Balla Gaye.
Combat yu ñor la.
Boy Niang nekkul ni koo xam ne dañ koo xaalal yoon
Ousmane Toucouleur daa mel ne gis naa ko fi sànq de, baal ma, Ousmane Toucouleur daa mel ne gis naa ko fi sànq.
Waaw, moom mooy nooree nii. Nooree nii mu ngi jël ma, nee na jël ma Ous Diop.
Mooy nooree.
Waaw, moom non, mooy Ous Diop. 07 dama juum.
Ok, waaw, kon neen.
Vas-y, vas-y.
Kon neen Jaw Fara.
Est-ce que yaa ngi may dégg?
Waaw.
Parce que Boy Niang dafa nekk nit koo xam ne dafa liggéey ci làmb, wut doole comme mbër yëpp.
Waaw.
Mën a xeex, mën a bëri.
Jaajëf.
Di bëre ba agsi fi mu agsi.
Waaw.
Lamine.
Bu demee ba war a bëre ak Tapha Tine, ñu jël favori bépp mel ne Boy Niang dafa mënul daan Tapha Tine. Boy Niang ak Tapha Tine combat la comme combat yëpp. Te Boy Niang chaque jour mi ngi koy répété, di ko wax, di ko waxaat. Yàlla xam na ne bu combat bi jàllee la ñu xam kan mooy Boy Niang. Man xanaa xamoo fi mu nekk nii combat Balla Gaye ak Boy Niang dama ko bëggoon suma xol, waxoon naa la fay jamono.
Waaw.
Ñeme woon naa ci teg lu ne, mais fi mu nekk nii combat Balla Gaye Boy Niang dama ko tegee nee.
Waaw, nooy def le yow tamit boo ko tegewul nii.
Parce que non, ñu bari dañoo yaakaar ne fi mu nekk nii Tapha Tine day jàpp Boy Niang rek saxat saxatee ko daan ko jàll dem ci leneen. Fi mu nekk nii boo déggee Boy Niang neen la sama combat ak Balla Gaye ñor na ma, yitteel na ma, man maa jël avance bi, mais fi mu nekk nii du ma ci wax, nañu bàyyi ba sama combat ak Tapha Tine jàll.
Maanaam ku jàpp ne Tapha Tine instant bi boo mën Boy Niang rek yaa ngi trompé wu.
Non, yàlla xam na ne bu ñu jàppantee Boy Niang ci moom dafa bëgg a jàngal Tapha Tine xeex, maanaam fii ngay dóor Ak nii ngay baaree, loolu la bëgg, loolu lay programme yi fi mu nekk nii, jàngal Tapha Tine xeex.
Mais Boy Niang nag, ñëpp nee nañ jàng na xeex bi muy am 5 ans wala bi muy am 10 ans, mais gisuguñ fi tamit mu gaañ fi mbër de.
Loolu moo tax laa la wax, loolu ci boppam moom la jóg pour jàng. Xam nga Tapha Tine dañ ne moo dàq xeex ci génération fi mu nekk nii ci topp. Tapha Tine ñu ko dàq xeex ci lamb bariwul. Tapha Tine ñu ko dàq bëri bariwul. Tapha Tine mën na bëre, buñ gaa yi jël Tapha Tine rek def ko nit ku nii. Am na dara tamit, am na ay qualité. Mais dama lay jàpp ni Balla Gaye ci boppam, bu combat mag Tapha Tine jàllee, combat Boy Niang Tapha Tine jàllee, dina xam ni am na xale bu xam, xale bu bëgg làmb, xale bu teg làmb fi ñu ko war a teg. Barke Serigne Bamba.
Lamine, baal ma.
Gaaw, ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii, da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.